Fii ci marché Ocass, fii di kër njaboot ak sëy, ajuma bi ñu génn ñu amoon ay jafe-jafe seen diggante ak way takk der yi, ba tax ñaar ci ñoom sax ñu jot leen a jël, ba tax ñaar ci ñoom ñu jot leen a làpp-làpp yu metti. Lii amee rek benn fan ginnaaw ba commissaire yëkkate ay kàddu di ñaawlu doxalinu ñenn ci police yi ñu wax ne dañuy dal ci kaw askan wi. Kii nga xam ne nii moom la mbir mi dal ci kawam di ñu nettali naka la demee.
Ñoom dañ fay ñëwoon, am na benn magasin bu nekk côté bii, magasin boobu ñoom lañ doon dem di tëj. Léegi si noonu maa ngi am sama benn rakk bu ma doon waxanteel. Boobu mi ngi ñu fekk si kaw ba mu yàgg, si ni may waxanteeg moom ba mu yàgg téléphone am di sonné. Léegi mu ne nañ ko may tuuti, na xaar tuuti mu wuyu ki koy woo. Si biir wuyu googu nag si lañ taxawee si balcon bi. Biñ taxawee si balcon bi, léegi gars yi nga xam te ne ñoo nekk si oto yooyu jékki-jékki rek am ku génn. Bi mu génnee nag saaga ndey na nangam taanal ndeyam wàccee sa téléphone. Bi mu ko waxee loolu, léegi si la wàccee téléphone am. Léegi am ñoo xamante ne dañoo bëgg a daw, am na beneen étage bu nekk fi suñ côté nii, mu bëgg a daw dugg foofu. Keneen ki ne ko du foofu, fii la. Ñu bëgg a ñëw dugg fii nag. Léegi si la ko sama rakk bi, rakk bu góor bi ñëwee ne leen du ngeen dugg fii, c'est parce que wanu leen ñu benn résultat bu ngeen fi war a mën a duggee. Léegi nag si sur le champ noonu laa gis kenn si ñoom ñi xamante ni ñoom ñoo ànd si troupe boobu ñu daw, am ko daw dugg ci kanamu oto, jëm ci kanamu oto bi. Ma xamante ne dana am lu muy dana am na lu muy waajal. Si la tourné nag man tamit ma profité dem kar ko. Bi ma kare, bi ma firee loxo bi, si la paaka bi waddee. Fi ma sëggee ba koy waaj a for rek, si la beneen waay si ñoom jàpp sama loxo weñ ko sama ginnaaw. Léegi nag biñ waxee ñu ne nag léegi dañ yóbbu, ñu ne leen garaawul, nañ leen dem. Si lañ demee nag ba àgg, ñu jël ñu am si benn roq bu ñu dugal foofu. Bi ñu roq bi ñu dugal nag, si lañ ñu jàppee, dóor ñu, dóor ñu, dóor ñu, dóor ñu, dóor ñu plus de sept personnes. Ñu détourné waat ñëwaat. Biñ ñëwee ñu andi ñu ci kiiwu contrôle bi, ci contrôle bi foofu ci police ci biir janatu. Ci lañ taxawee. Léegi niñ toogee noonu ba mu yàgg, ñu tourné waat ñëwaat demaat si waa ji ne ko kii suñu élément la, ñaar ñi suñu élément la, ñoo leen fi andi woon, dañ leen soxlawaat. Léegi si biir soxlawaat googu si lañ ñu andiwaatee, dugalaat ñu si biir, dóoraat ñu, dóoraat ñu, dóoraat ñu ba seen xol seedaat, ñu door a ñëwaat kii. Te ba en même temps benn ñu ngi yore seen benn cour bu gàtt, ñu ngi yore seen benn yet, mooy yet yooyu noonu nga xam te day am bopp ak buum boo xamante ni dañ ko takk ñetti takk fasal ko bopp bi. C'est parce que buum bi sax man moom lañ door sama nopp bi nii ba sama nopp bi di naaj ci génnee deret, moo waral kii sama nopp bi nii. Yu des yëpp ñu jàpp ñu di ñu dóor comme koo xamante ne dañoo jàpp jaam wala dañoo jàpp koo xamante ne dafa def dara wala dara.
Njaboot gi nag ñoom ne fas yéene wuñ ñoo bàyyi benn yoon mbir mu sedd. Ginnaaw bi ñu amee certificat médical, fas yéene nañu déposer plainte ngir mbir mu leer.
Biñ génnee ñu libéré leen, nopp bi dafa fanaane si deret. Bon, après ci lañ gis nopp bi xaw a newi, parce que waa ji dañ leen évacué woon ci benn chambre bu ndaw di leen torturer foofu. Après ci laa ko ni mbagg mi mënoo, mbagg mi mënul yëngutu. Après ginnaaw gi ci lañ xool ginnaaw gi am ay rëdd rëdd yu xaw doy waar. Bon, loolu dañ koy déplorer, dañ koy déplorer parce que xamuñu lan la. Yóbbu nañ leen avant muy dugg ci grille bi, ñu yóbbu ko ci benn chambre bu ndaw di leen torturer foofu. Beneen bi, menace am na, parce que nee nañ ko xam nañ fi nga dëkk te daañu fa ñëwaat. Léegi nag loolu laa bëggoon déplorer. Bon, au niveau du commissariat, man aussi sama jëm bopp, bon, je travaille avec l'administration du Sénégal, mais man dégg naa le commissaire barki démb ci boppam mu naan dóor la wuñ kenn. Man loolu dégg naa ko. Léegi loolu à ce jour là la affaire bi am. Ñu bëggoon xam léegi nag booy bi il a un fracture, parce que loolu la ñu wax, docteur yee ko wax. Waaw, loolu la ñu wax. Waaw, certificat médical baa ngi nii, am nañ ko. Léegi nag dañuy déplorer, bu fekkente ne yoon am na ñu xam, bu dee yoon amul aussi ñu xam. Non, li ñu fas yéene def mooy dem ci yoon, parce que boobu dafa blessé depuis démb si guddi ba tey, mënul nelaw. Aussi ñu xam nag exactement qu'est-ce qui se passe dedans. Dañuy porte plainte contre gars yi ko def. Nopp bi dafa am, waaw, nopp bi dafa newi pour le moment. Xëy na deret bi wàcc na, mais dafa newi.
Seetlu bi mooy ay fan a ngi nii ñu nemmeeku lii di police yi di dal ci kaw askan wi, ba tax na ñenn ci ñoom di sàkku ci kilifa yi ñu àddu ci bala mbirum di ëpp loxo.
Fii sama kër maam la, kii sama jarbaat la. Am na loo xam ne nii dañ koy déplorer, di ko ñaawlu, di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Li tax mooy lii dafa doon yoo xam ne nii lu fi war a jeex la, ndax dafa doon loo xam ne nii ay pratiques yu récurrente la. Dafa bari loo xam ne dañ koy nemmiku ci diiwaanu Touba, ci diggante police ak population Touba bi. Léegi nag liñ bëgg mooy lii na dakk bis ni ki tey. Lu ko mooy Ñun de, li nga xam ne nii moom lañ fas yéene def, parce que day français, tubaab day wax ne des stratégies ne se dévoilent pas, elles se déroulent. Ñun nag liñ fas yéenee def duñ ko wax, mais giñ naa ko ci Cheikhul Khadim ne maanaam lii bu dakkut ëllëg ci si biir lu mën di xew na kilifa yi nga xam ne ni ñoo nekk ci Touba xam ne maanaam seeni taalibe moom la ñuy teg ay nattu, di leen teg ay ñaawteef yoo xam ne mënuñ koo faj. Mbir mi nag bu demee ba sës, nit ñi danañ ko fajal seen bopp. Te dinaa leen xamal ne lii am na loo xam ne nii bu fekkoon ne ci ab koñ la, boo moytu danañ fa fekk des morts d'hommes.